Amaloon na ko fii ci ndigalu Union africaine, mooy que ne lu xaw a bette la, ndax bërki démb rek lañ ko falaat ci sixième mandat bu muy def Tchad ca élection. Donc bon, ñëpp xam nañ élection yi ni muy demee foofu. 30 at mu def ko ci nguur, loolu xam nañ ne élection yi lu ci bari opposition bi duñ ci bokk. Am nu mu ko organisé ba nga xam ne moom dañ koy joxaat nguur gi. Liñ ci mën a gis rek mooy doomam moo ko nar a wuut. Donc dafa donn baayam, comme malheureusement niñ ko dictature yu bëri ni ñuy doxale, man niñ ko gisee li muy amee lu gën a bari Afrique centrale. Donc dëkk yooyu bokk am nañ ko en commun, mooy manque de démocratie, maanaam dictature luñ koy tuddee.
Hadj Mansour, mu mel ni kon Idriss Déby ràññeeku woon na lool sax lu njëkk jëm ci wàllu xeex ci wàllu terrorisme, waaye itam ci yi fi am ci yàggul dara xëy na jëm ci wàllu procès Hissène Habré.
Daf doon doxal mission. Bu mission am noppee, ñi ko yónni woon amatuñ ci moom soxla. Boo xoolee, Birahim dina ko sànq, man depuis ñu annoncé dem ba léegi maa ngi def ay recoupement, surtout ci monde arabe, ñi nga xam ne noonu la ñuy toppee info yi. Mais ñoom ñoo jëkk a dénoncé ni, wala ñoo jëkk a annoncé ni dee bi doomam impliqué wu na ci. Lu jafee dégg lay doon, parce que complot la, parce que ci fi ñu waxee ne fa la ñu ko attaqué, xëy na ñi ñuy xeexal, rebelles yi, annoncé nañu yeneen généraux yoo xam ni rey nañu leen. C'est de bonne guerre. Mais ci fi ñu jamee Idriss Déby, nee nañu ci ñi ko entouré woon jamuñu ci kenn bal, kenn deewu ci. Maata waxiidan la ñuy wax, dafa faatu moom rek kese la ñu blessé. Donc loolu question lay doon boo xam dañu posé ni est-ce que doomam bokk ci. Li tax ma ne missionnaire la woon Idriss Déby, bi muy daaneel Hissène Habré ci Tchad booba, Hissène Habré, ku nekk xam nga ni noonoo France ak Libye tay la, mais France moo mus a nekk partenaire u Kadhafi pour contre Idriss Déby. Li koy firndeel, France moo ko topp ba ci Sénégal, ba ci procès bi. Benn moment Macky Sall ak Idriss Déby ñoo bokkoon benn gis-gis ci topp kii di Idriss Déby. Gis ngeen procès ak ni mu Hissène Habré, gis nga procès bi ni mu tëddee. Bi Kadhafi daanoo, France amatul intérêt ci Libye. Donc benn missionnaire la dese woon bi ko doon servir ci Mali. Bu leen fàtte ni Mali bi affaire bi ñàngee ba ñàng, armée France dem na ba xawoon na laati gaaf. Intervention bu tchadien yi moom moo réglé situation bi nekk Mali. Donc xam nañu ni mu ñime woon guerre. Mais dafa am lu paradoxal: mënoo gagner guerre, mënoo gagner ay élection, war a falu, war a taxawal gouvernement, jékki-jékki benn dimanche nga génn dem ci boo xoolee Al Jazeera, al munawaraat la ñu wax, nekkul ci biir combat bi, mais dafa dem pour ànd ak soldats yi ci ñu def manœuvre nu ñuy affronter, maanaam bi ñu poussé rebelle ñu génn ci capitale bi. Nu ban stratégie la ñuy teg pour jàkkaarloowaat ak ñoom, gën leen a poussé pour jeexal leen. Ci moment boobu, ci ay manœuvre munawaraat, ci la ñu ko jame bal. Kan moo ko jam ci ay manœuvre? Bal mënu cee dee. Lan moo tax itam rebelle yi woo population bi ni kaay leen àndandoo ngir ñu daaneel régime bi fu nekk? Rebelle yooyu kon dañu leen di woowee ay rebelle, mais xëy na am na régime bu fa nekk bu ñu doyal sëkk, bëgg changement. Man bi ma dajalee yëpp, dama ni mort de la.